Waaw, xale bi, ndox mi nga naan ba noppi, moom nga sànni mbuus mi fii. Xanaa xamuloo ne sachet bii nga sànni tey jii mën na laa jëriñ njëriñ loo xam ne doo xam fan ngay teere jeeg moom. Parce que sachet bii nii tey jii moom moo gën a cher li nga xamante ne moom mooy or. Ndaxte dafa am kuréel gu mag goo xamante ne ñu ngi leen di woowee KS. Ñoom ñooy dajale yii nii di ko faral di jënd ci nit ñi. Boo ci amee lu tolloo kilo, daañu la ko weccee kilo bu nekk 300. Xamuloo woon lool de.
Déedéet.
Bés ni ki tey na nga ko xam te nga def ko sa gànnaay.
Aywa mbuus, aywa mbuus, aywa mbuus.
Voilà, mi ngi nii nag. Kii dey mooy faral di jënd mbuus yi nit ñi. Conscient de l'impact négatif des déchets plastiques sur l'environnement, le CAES s'est engagé à rejoindre la politique nationale et internationale pour mieux collecter et traiter les déchets plastiques.
Mais koor ak tey jii, ah. Moo naa la takkee jabar, nan laa la takkee jabar, ah, pour mu toog defaral la ndogu, ah, mooy dal dem ngénte. Wóor na ma ne kii joor mii ñëwagul, mais moo koy yëg, ah. Yàlla na nu Yàlla may ndam, le pays développé Sénégal, ah, noo jël coupe Afrique bi, coupe du monde bi, yàlla na nu Yàlla may ndam. Ay, yàlla na nu Yàlla may ndam. Yàlla na Yàlla taxaw. Sadio Mané, sosey na ala barka, alma ala ye joo Sadio. Ah, ntol fanan kontaan ta baake. Loolu la sosey la wax. In sok. Cinq morts, cinq blessés, kenn deewu.
May wax nga naan dangay li te mënoo duuli gan.
20 morts, 20 blessés, kenn deewu si.
Loolu lépp lijjantiwu ma ko. Accident woo yooyu yëpp man sama yoon nekku si. Xam nga lu ma lay yëg, xaalisu jàmbur nag ma ko jox, li ngay jaay trian sa bakken bu gudd bii. Yabaate ba dof.
Waaw, waxal ndànk di ma la Bal yuuxu de.
Nu ma neex laay waxee. Xam nga lu ma fàtte? Caleçon ñàkk jom Sénégal ba mu xewee woon, sa caleçon yow moo ci jël pee.
Eh, bal ma wax mooy waxi caleçon de.
Sama yoon nekku si. Yow sa caleçon bu os boobu nga may tere. Loolu ma gis ñaata yoon?
Na douze. Bu naan daa os.
Lii laay waxati si sa ñàkk jom. Yow ku jàkkaarloog yow xam ne sa kanam, kanamu ñàkk jom.
Din ma la fay, doo def ndànk ma fay la. Man bëgg gi ma la bëgg. Je t'aime, bébé. Je t'aime très fort.
Ñàkk jom ak
Reewal rek, je t'aime très fort.
Yow li ma la dencal boo ko xamoon, ma wax nga ne man je t'aime très fort. Sa je t'aime boobu emale ko sa biir kër. Te da ngay jaay criminel. Gis nga ña ma amee xaalis ba ñëw nañ sama néeg jële ma fa indi ma ba si sa biir kër, sa wetu jabar.
Kër kan?
Yow.
Ci ma jabar.
Sa jabar xam na lépp, xam na ne man ak yow dañoo am, dañuy génne.
Aw ma aw bu nu génne dama la bëgg a takka bëgg a xamee cat mën na see dugg wala mu sëriñ tulu alab aawa.
Ma génn ak yow 10 at nga may duul di ma woon chaque jour danga may takk, danga may takk, at bu ne nga ne danga may takk. Yow kooru maam Yàlla yi mën nga koo jeexal.
Mais aw mën la war laa woon a ñëw si ma kër. Kii alab aawa mystique la gëm, dalaa dal tas, dal tas ma.
Na ma liggéey ma dee, sama xaalis laa soxla, xaalisu jàmbur laa ne la nga fay ma ko, loolu laa soxla.
Du la fi liggéeyee de, liggéey. Toogal foofu. Xaalis bi yoruma ko sa waay. Di ma la fay daal, bàyyi ba semaine bi ma fay.
Lenn de xamal naa la ko, su ma ne la yow di nga ma fay rek, di nga ma fay.
Di ma la fay, mais jarul la ñëw si biir kër gi.
Dimbali ma, sama yoon nekku si.
Li muy
sere mënoon mbaj rek dinaa la mbaj ak sa kanam gu moy gi.
Li muy sere femme mystique, bàyyi ñëw si kër gi danaa xon.
Loolu lépp lijjantiwu ma ko.
Ab aawa la mystique rek lay gëm.
Man damaa bàyyi ñëpp ñu am jom, ma ñëw si ku ñàkk jom ku mel ni yow. Ñàkk jom ba bëgg a dee.
Di ma la fay de.
Xam xaalisu jàmbur boo ko fayul ma perte la plainte.
Plainte kan?
Yow.
Plainte.
Sama sa kanam gu ñuul gi nga mel ni golo gu tër noonu.
Ah, jërëjëf.
Ñàkk jom man damaa ñëw bàyyi ñëpp ñàkk tey.
Soo pirig ba xeeñ. Soo pirig ba xeeñ. Pirig mën naa mel ni géeju kayaar. Waxal loola ne. Waa, jërëjëf. Waa, kii bu ma ko fayulee man foofu. Waa, kii warul la ñëw ci kër gi di ko wax ma jabar. Ki xam ne daal tànga sañ, tànga xol. Damaa dem sama copain mu lebal ma 100 000. Bu ma lebalee 100 000, comme que kii daa génne, ma jël 100 000 yi avance kaka. Loola maa def. Bàyyi ma dem, loo moo gën. Du ma dugg sax si kër gi. Eh, siis bi xaaral.
Non, man Didi ni mu ma def neexuma quoi. Kii yàlla na ma abal 100 000 sax. Bu ma amee 100 000 kese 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 rek baax na. Sa waay ndax yàggee ba tey ñëwagul.
Mais kii Oul.
Waa gaynde.
Ci loo ne?
Waaye siyaar na ma la. Ak si jàmm.
Gëj naa la gis. Sant bu wér.
Sa waay tey baa si jàppale rek du baax.
Ci lan?
Tey baa si jàppale du baax.
Jàpp si lan?
Ma benn waay daal moo doon daw démb yorob Jakarta rek. Ndax jàdda koñ bi rek oto bi fel ko.
Ah.
Vip mu toll kër.
Wax nga lu garaaw, wax nga lu garaaw.
Mu përier. Ci guddi gi lee ma yee. Bi ñu naafila ba pare.
Ah.
Dama doon nelaw ci koor gi, mais bi ñu naafila ba pare lee daw in wax ma ko ma départ tamit tiit. Koñ bi yëpp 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 mu ngi dans le commentaire.
Moom anamu moom?
Koñ bi yëpp on ñanga lay yaakaar, on ñanga, on ñanga.
Ah.
Dimbali ma ngir yàlla rek. Même ba fekkee ne aw ma 150 000 sax, baa ma aalee 100 000 francs baax na.
Waaw Oul, yow tamit. Sa waay yow 100 000.
100 000 loolu daa mu xam nga 100 000 yi yow yor nii di ko yaakantu jox ma ka ma dem ñu faj nit ki si kantanu yàlla mu tere mu pare mu andi la sa xaalis daa si am tuyaa ba weeru koor la. On moo lan?
100 000 moom bëri na trop am. Oul, bëri na trop.
Waaw, dimbali ma rek, dama laa fay.
Wala man xam naa la de.
Non, laa ma xam-xam-xam xanaa nag sa xaalis su ma ko jël lekk kay la tëddib kaso. Dama laa fay.
Mbaa di nga fay?
Booy bi gaañu na de, daa ko gisul baa ko tiimoon. Wallahi doo ma xaar ma di la leb.
Waaw, est-ce que duñ ñëm dem ñu seeti ko ba xam?
Déedéet, ceeti daa ko mën a gis dans le commentaire la nekk, ñu ngi ko tëj ci verre yi waxatul. Jakarta gi rentré si suufi oto bi.
Ah.
Ña daw ñëpp mbooloo mi tas. Sa waay tamit loo kii ndax sonn ndax sonn.
Loolu fan la amee?
Rond point mbot foo la rek.
Ah.
Fekk ma doon dem yéen.
Oul, mbaa bu ma la lebalee di nga ma jox?
Wallahi dama laa jox.
Kañ nga may fay?
Ginnaaw suba, ah xam naa copain la.
Ginnaaw suba.
Ginnaaw suba ba sooba yàlla jaaral kër ga ma jox la sa 20,000.
Oul, Oul, xaalis baa ngi fi, mais est-ce que di nga fay?
Maye la 10 000.
Fay bi mooy sama problème, est-ce que di nga fay?
Non, man di ma la fay 100 000 francs, di ma la fay sa xaalis, loolu du problème, di ma la fay. Instant ña ngi maa oo.
Oul, xam naa la bu baax de, doo fay bor.
Non, di ma non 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 non, masuma laa leb. Man waxante dëgg rek, masuma laa leb.
Mais ñu ngi koy kii de.
Non, loolu yaa xam der non dëkk Non, dëkkab lebu yooyu da si am ay kii dax trian yooyu day kaa waxante loo garaawul day maa tooñ miin ma rek.
ñu ngi koy wax ci suuf de. Ah.
Waaw, dimbali ma rek.
Nit ñi nag la ñuy wax boo xool ba mu kii.
Sa aw nar naa maa lebal wala nar laa maa lebal ndax dama or ba ngoon.
Non, bëgg naa la lebal, mais ndax di nga fay mooy sama problème.
Waaw.
Kañ ngay fay?
Ginnaaw suba.
Ginnaaw suba ci bonne heure?
10 heures si guddi bañ ndogoo pere ñëw kër ga.
Dinaa ñëw de.
Amul benn problème.
Kon baax na, xaar ma jox la 100 000 yi ma fi yor, mais nag Oul, attention.
Non, attention du si am.
Ah.
Sa xol sedd waaw.
Ah waaw, baax na.
Waaw, merci waay.
Xaalis baa ngi nii.
Waaw ko jërëjëf. Amul benn problème.
Fay bi nag mooy sama problème.
Non, man di ma la jox sa xaalis.
Ah waaw, baax na, kon ñu def noonu.
Waaw, d'accord.
Jërëjëf.
Incha allah amul benn problème. Kontaan na ma de booy. Yal na yàlla barkeel waay. Waaw, jërëjëf waay. Man tamit 100 000 yële ña ngi ma attaqué fële, dideeg ma attaqué fële, wax ma la nekk ma lebaat fële cent 200 000, 250 000, i bëgg a ñëwaat fii lebaat mu la 300 000 bu ma kaa fayee. Ah mais yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na.